Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci génn àdduna fadilati Cheikh Ali Ibnu fadilati Cheikh al alim al allaama Baye Amadou Thiam, génn àdduna ca Qahira, fa nga xam ne fa la doon continuer mission am gannaaw bu mu paree jàngam fii ci Medina Baye, ci ron baayam ak ci ron Mawlana Cheikhul Islam Haaj Ibrahim, ba àgg ci darajey xam-xam. Baayam taaj ko, boole ko ci ñi nga xam ne ñooy jàngale ci daaray Baye Amadou Thiam, tam ràññeeku woon ci lool, bokkoon ci ñi nga xam ne itam Cheikh Ibrahim ràññee woon na ko ne mi ngi jaar ci tànk yi baayam jaaroon ba bim sosee maat bi, boole woon na ko ak Cheikh Mouhamad Nazir, ñu bokk ci ñi nga xam ne ñoom la Baay njëkk taayin ci mahad Alxaaji Abdullahi Ñas. Mu jógee fa dem Qahira jàngi, am fa la nga xam ne lii mooy cëram bu lëw ci xam-xam, bokkoon ci ñi nga xam ne itam daan nañ xidmaal seen réew ak seen doomi réew ca fa nga xam ne moom la ñuy wax rabitatu talaba as-sénégaliyina fil Qahira, muy association bi nga xam ne moo boole mboolem étudiant wu sénégalais yi jàng arab ci biti réew, te chaise ba nekkoon Égypte. Ci diirab lim nekk étudiant, moo nekkoon ki nga xam ne ba mu commencé dugg ca bureau ba, moo nekkoon ki nga xam ne mooy trésorier ba, nekkoon di ki nga xam ne moo amee woon xaalis ba, te nekkoon ku wóor, ndax at yim ko amee yépp amul kenn koo xam ne dama sa ko xëccoog moom. Waxtu ko wotee rek ñëppay d'accord jox ko ko. Loolu di wone gannaaw xam-xamam, wóoram ak liggéeyal réewam ak doomi réewam. Ñi ngi koy jaale xalifa bi Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi, ndax moom ñoo nekkoon moom ak mboolem doomi baay yi ñoo nekkoon ci ron daaray Bay Amadou ci ndigali ca Baay, ñoo demoon itam Qahira jàngi ci ndigali Cheikhul Islam Haaj Ibrahim, ñoo fa nekkoon itam nekk bu rafet ba Yàlla dogal ñoom ñu dellu si, moom mu continuer nekk fa ak njabootam ak activité am yoo xam ne ci biir monde arabe génnu dara ci li nga xam ne moo aju ci gëstu ak yittewoo lislaam ak fexe yar sa njaboot ci diina ak ci njub ak ci sàkku xam-xam, ba Yàlla def li nga xam ne moo ko neex gannaaw tëdd boo xam ne xaw naa yàgg. Ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di ko jaale fameem soxna Fatima, docteur Fatima, ak ay doomam góor ak jigéen, ñoom ñëpp, ak ay gorom ya nekk Égypte. Waaye ñi ngi jaale ki nga xam ne itam mooy xalifa baayam te nekk ci taxawaay boo xam ne bu ràññi ko la fi ñu toll ci waajal ko ak ci tertu ko, ànd ci ak famille bi yépp, muy alxaaji Walid Cheikh alxaaji Babacar Thiam, sëñ Mbay Thiam mu bay Amadou, di ko jaale itam rakam kite ak mboolem ñi nga xam ne ñooy njaboot gi, di ko jaale xalifa bi, di ko jaale mboolem doomi bàyyi, Di ko jaale waa Medina yëpp, di ko jaale fayda tijaaniya, di ko jaale tariqa bi, di ko jaale umma bi yëpp. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla xaree ko aljanna, Yàlla na Yàlla jëflanteeg moom ca mbaaxam ga, Yàlla na Yàlla fay ko ay mboolem jëfam yu baax te fëlandel ko ko ca mbaaxam nga moom Yàlla. Lépp lu Yàlla di tertoo jaamam bum gërëm ak bum yërëm, Yàlla na ko Yàlla tertoo suñ mbokk, suñ mag, Oustaz Alxaaja Alioune Thiam Badou Thiam. Jot nañ information bu wóor ci xalifa magam sëñ Mbay, mu confirmé ko moo xalifa bi ci ne tey ji di dimanche ci fajar ci la war a agsi. Njabootam itam ñu ngi war a agsi, di ay soxnaam ak ay doomam. Xalifa bi ci tànk yu fa sëñ Mbay ñëw, réservé la leen ñaari chambre yoo xam ne danañ leen mën nañ ca mën a noppalu ba ñuy dem, ñoom njabootam ci kër gan. Jazahullahu xayran. Njabootam itam danañ agsi niki suba ci altine ji. Te li ma mujj am ci information ci Sëriñ Mbay Caam, xalifatu Mbay Amadou Caam di magam, mooy ne bu fekkee ne agsi na tey jii ci fajar, njabootam agsi ci 4 heures Dakar suba ci altine ji, su boobaa rob bi, bu fekkee ne dara changé wut ci déggoo gu muy déggoo ak xalifa bi, mooy talaata ca takkusaan ci lañ koy rob. Ñu ngi jaale ñëpp, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di ñaan Yàlla, Yàlla yool ñu ci suñ musiba bi, te Yàlla utu ci njabootam, utu ñu ñëpp itam ci moom.